Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme yu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal seen série Emprise. Tey nag mu yem ak épisode 3 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni nag foofu lu ñuy jàngale mooy parfois rek jigéen ñi seeni astuce yi nga xam ni moom la ñuy utiliser day ëpp, maanaam dañ ciy exagérer, ndax gis nañu ki nga xam ni moo di Mansour, gannaaw bi ko Uli joxee rek ay astuce yu mu utiliser, dafa rek daal di xëm, mën nañu ni sax dafa crise. Mu mel ni kon loolu yaakaar naa bànneex jaru ko, wala nag bëgg rek sa jëkkër nekk ak yow ci comme ni nga ko bëggee, ndax lépp loo gis rek lu naturel da cee gën, rawatina nag jëkkër boo xam ni dafa âgé. Mu mel ni kon jigéen ñi war nañ xoolaat bu baax a baax fi nga xam ni foofu la ñuy teg suñu tànk, ndax yu bari yoo xam ni xewal nañ ko léegi xewutoon bu njëkkaan, te nag bu njëkkaan gis nañu ni si la njaboot gi ëppoon. Kon nag bëgg am doom wala nag bëgg neexal sa sëy warul tax rek ngay tayle bakkanu jàmbur. War nañ xool bu baax a baax fi nga xam ni moom la ñuy utiliser ngir di ko jox suñu borom kër yi, ndax ku ne xam na ni nit dafa am xol, am biir, am lépp loo xam ni rek nekkut n'importe quoi lañ ci war a dugal. Ñu jàll ci Marie Thérèse. Moom nag jàpp na ni seen yaay di Rama da leen di manipuler, maanaam rek ñoom lim leen wax ci seen papa dara du ci dëgg. Waaye Mademba nag moom am na confiance ci yaayam, ndax moom au moins mag la, te nag xam na bu baax a baax, maanaam fekke na loo xam ni peut-être ki nga xam ni moo di Marie Thérèse fekkewu ko. Mu mel ni kon Marie Thérèse moom saa su ne rek xolam day tàng, muy mer ndax papaam mi nga xam ni gisu ko, déggu ko, de ba tey nag mu bañ ni rek papaam moo génnul àdduna. Mu mel ni kon dina métti trop ci moom, parce que Rama di yaayam mayu ko dara, ndax moom bëggul dégg benn yoon ki nga xam ni moo di seen papa. Uli nag moom promettre na jëkkëram que ni dina ko amal doom bu góor, ndax jëkkëram loolu rek mooy reeba balaa moo génn àdduna. Mu mel ni kon nit ñi dañuy juum, ndax muy góor muy jigéen, yaakaar naa ñëpp a yam ci Yàlla, ndax Yàlla moom mi nga xam ni moom mooy sàkk góor di sàkk jigéen. Kon nag bu la mayee jigéen, waroo rek di caalit naan góor laa bëggoon, ndax am na ñoo xamante que ni jigéen boobu sax amuñu ko. Kon mbirum doom moom ci loxo Yàlla rek la nekk. Yaakaar naa képp koo xam ni rek Yàlla may na la ci, bu dee benn sax danga ko war a sante, ndax nekkul loo xam ni mën-mënu doomu aadama la wala kàttanu doomu aadama, waaye lu Yàlla di dogal la. Jàll ci beneen séquence, ñu gis ni Jaari ak Pape Demba ñoom nag ñoo ngi heureux, ñoo ngi préparé itam seeni mariage. Waaye nag ki nga xam ni moo di Pape Demba moom xelam jógul ci fecckat bi ba tey, mu ngi wër rek saa su ne nu muy def ba gis ko. Mu mel ni kon loolu nar naa nekk rek luy tilimal seen sëy ñoom ñaar, te nag gis nañu ni seen diggante mbëggeel amoon na ci ak cofeel. Mu mel ni kon comme ni ñuy wax rek, nit ku dul génn, bis bu génnee tas dëkk bi. Loolu moo bëgg a dal Pape Demba, ndax mësul génn, moo tax nag mësul am relation ak kenn. Waaye première fois mu génn rek gis nañ mu bëgg a commencé nag xelam di nekk ci yeneen yoo xam ni xameewuñu ko woon. Waaye nag ak lu mu mënti demee rek, liggéeyam moom mi ngi koy def comme ni mu waree, ba tax nag mu gis yoo xam ni ci liggéey bi xam ni rek naka sudul noonu la, ba tax mu ñëw di si waxtaan ak ki nga xam ni moo di tonton Jili. Waaye tonton Jili mel na ni rek moom tamit nekkul koo xam ni dafa clean, maanaam ay njuuj njaaj da ci dugg wala nag da cee laale, ba tax nag bëggul ki nga xam ni moo di jarbaatam di ki nga xam ni moo di Pape Demba muy dugg ci yenn yi, ndax entreprise yi ku nekk xam na ni am na yoo xam ni day nekk ci suuf, mais nag day am ñu ciy dëgg seen tànk ngir rek bu ko kenn yëg. Ñu jeexal ak yaayu Jaari, moom nag moo ngi koy conseiller waaye di ko yeb itam ngir rek mu xam nan la war a sëyee ngir mën a téye góoram. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di yaayu Jaari, lim koy wax lu am solo la, ndax jëkkëram jamono ji fer yi nga xam ni moom la gisoon ci fecckat bi moo ko séduire, ba tax nag xelam jugul ci fecckat boobu. Mu mel ni kon xale yi léegi dañoo xaw a tubaabe, ba nag yu bari ñoom maam doon utiliser dañ koo teg ci suuf di utiliser seen yëfu bopp. Dañu naan nag démb donte yàgg na, waaye nag am na yu baax, kon dañoo war a jël yu baax démb daal di koy boole yu tey yi ngir rek gën a dund dund bu normal, dund bu paisible. Kon mbokk internet yi, fii laa yem ak yéen, ma jox leen dig daje ci beneen épisode. Waaye laata boobu, woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee ba ci cloche de notification bi pour ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, inchallah.